Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, fas yéene ñëw ci sunu xalqa 14eel ci càllale nga xam tàmbali woon nañ ko ci leeral pas-pas yi gaa yi biddaa yi. Ñu tolloon nag fa am solo mooy asaar yi nga xam ne dañ koy askan asalafu saalix ngir di jéem a wan ñii ñi ne ñoo ko asalaf ñoo dëppoo. Asaar bii ne bokk na ci yi ñu gën a sonn, ndax Maalik moom gaa yi dañ ko yeb moom. Dañoo wax ne al imam Maalik daa wax ne Yàlla mi ngi ci asamaan si, waaye xam-xamam mi ngi ci béréb yëpp. Loolu nag asar la boo xam ne xam naa ko yàgg a topp mbindi ko ci mel ne al allaamatul Kawsari, da nga xam ne yii ci yu xoromu yi gaa yi askan asalafu saalix ci la bokk. Boo demee ci muqaddamatu idaax dalil tamit tadaif nañ ko fa asar bi, wax ne wérut, ndax Abdullahi Ibnu Naafi mi ci ne moom nag la ñuy wax Abdullahi Ibnu Naafi as-Saa'ir. Moom nag daanaka même sax wahabi yi dañ nangu ne moom daif la ci wàllu xifzam, xifz bi. Xanaa kay li ñuy jéem a korkoral mooy jéem a wane ne bu dee ci Maalik mënees naa sukkandikoo ay waxam. Loolu li ñuy jéem a korkoral, waaye ak doxfu xifzihi moom mel leen dëppoo nañ ci ak noonu, waaye loolu it du jàll, ndax même ci Malik gis kenn ku ne dëgër na ci Malik taxut mbir mu mën a dem, ndax mbir yi du kenn nit, da ngay dajale wax borom xam yëpp, te al jarh muqaddamun ala taadil. Fi ne boo demee ci Abu Zur'ata, boo demee ci suwaalaatam yi, da ngay gis ne même xaddis yi nga xam ne koy solo ci Malik day wax ne ay manakir la moom sax mun ko te man te yooyu bu baree bañ tuddee la munkarul xadis bokk na ci li ñuy daanee say wax. Moo tax Abu Zur'ata foofu moom dafa wax ne munkarul xadis la. Ibnu Adi sax wax na ne yarwi garaib an Malik. Boo demee ci muqaddamatu idaax dalil sax bi ko Seex wax bi xaw ji di tadaif indi na wax Ibnu Adi jooju. Même Muwatta ci boppam laa Muwatta laa wax de, al imam al Buxaari am naa ci yaakaar la wax, te loolu sax moo ne fa wa amal Muwatta fa arju, loolu la Buxaari wax. Boo demee ci tahdibu tahdib bu Ibnu Xajar al Asqalaani da nga gis mu di ko nettali. Tahdibu tahdib googu sax na ngeen ko yéer, ndax boo ko yéeree da ngay waaru ci Yàlla. Borom xam yi dañuy ni ñuy tadaife Ibnu Naafi mi ci wane di wane ne du wóorul koo xam ne lu mu nettali ci ak mokkalam mënees na koo sukkandikoo. Xëy na mbindam mënees na koo nangu, waaye nag lii bokkul ci lim nettali ci mbindam, lii ci xefdoom la ko nettali. Kon daal daanaka li Ibnu Xajar al Asqalaani waxoon rek ci Taqrib ne saxiixul kitaab fi xifdihi liinun mooy tënk bi. Borom xam yi tadaif nañ ko, daaxafu fi xifdihi moom mii. Ginnaaw nag lii bokkul ci li muy nettali ci, te li muy nettali ci kitaab sax Buxaari moom daa mel ni faar joole wax. Kon yu mel nii ci li ñuy sukkandiku naa asalaf nee na nangam yoo xam ne ay waaxiyaat lay wax ne booy laal muy mëbax. Bii nag bokk na ci affaire yi gën a sonn, nga xam ne lu ne def nañ ko ci naa waaw daif la sax ci xifzoom, waaye bu dee Buxaari yi nangam nangam. Mbir yi du loolu, borom xam yi ci moom même ci Buxaari yi même ci Malik duyu ci borom xam yi. Gis kenn nit ko wax loolu rek taxut yëf yi sotti. Même al imam Ahmad sax dafa wax ne Abdullah ibn Nafi mi bokkoon na ci ñi gën a xam xadiisu Malik ak xadiisu Malik, waaye mujj gi nag sikk sàkk da koo dugg, summa daxalahu bi axirihi shakkun. Maanaam gis-gisunu Malik ak xadiisam moom xamoon na ko lool, waaye mujj gi nag dafa mujj soppeeku ba nga xam ne sikk sàkk da koo dugg ci mujj gi. Loolu tamit boo demee ci Tahdibu Tahdib bu Ibnu Xajar al Asqalaani indi na ko ci tar ci bi mu wax ci Ibnu Naafi. Kon mbir yi du loolu, mbir yi du ceegin rek da ngay jékki-jékki toog ba mu neex la rek nga jékki-jékki ne diw nee na nangam rek daal di wax ji jeex.
Ndax asar moom surtout bu dee bu aqida du lu ñuy foye, lu wér ci nga ci war a am door ko askan nit. Waaye fekk koo xam ne maanaa xad bu dee qawaa'idu ahlul xadis lu mu nekk lu du wér nga bëgg koo sukkandikoo ba noppi bëgg a wax ni diw nee na, loolu moom ci xeeti caaxaan yi la bokk. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah.